Yonentu Yàlla Moussa kenn la ci juróomi yonentu yi gën a màgg. Moom Seydina Moussa nag, Yàlla mayoon na ko muy waxante ak moom, maanaam di wax ak sunu borom, di dégg ay kàddoom.
Yàlla sunu borom ne ko: yow Moussa, gis nga gawar bi fi njëkk a ñëw, daldi war fasam ñëw ci dex gi, naan ba noppi nandal fasam delluwaat. Gis nga gawar boobu fi fàtte woon xaalis bi, daf doon liggéeyloo papay xale bi nga xam ne, bàyyi xale bi nga xam ne moo ñëw ginnaawam te far xaalis bi daw. Dañoo seqoon liggéey, mu yoral ko bor, bor boo xam ne boru at la woon, boo xam ne ay weer la ko waroon a fay. Ñu dajale ko ba mat at, mu waroon ko koo fay. Papay xale bi fayeeku na ko ba sonn, di ko dawloo jamono boo xam ne papay xale bi dafa feebaroon. Waaye ci kaw dawloo boobu, moom gawar bi nangu koo fay xaalisam, ba papay xale bi bi mu génnee àdduna yëbbaale bor bi. Man nag man na ma yërëm, man na ma xettali ki nga xam ne mooy gawar bi, ndax bu fekki jee bor bi, bu ko fekki jee yomal xiyaam ak bor bi, dana métti ci moom. Waaye ci sama yërmande laa bëgg yërëmee gawar bii, ndax ak lu mën a am xol bu rafet la yor te ab jullit la. Moo tax ma fexe ba mu fàtte fi xaalis bi, xale bi jël ko. Limub xaalis bi mu fi fàtte, limub xaalis bi mu fi fàtte dafa tolloo ak lim bi nga xam ne moom la yoraloon papay xale bi. Xale bi nag moom miskin la, ndax moo ko yaayam kese ñoo nekk ak benn maamam. Alal jooju seen alal la ju leen lew domm, ndax dinaa def ci seen xel ak seen xol ne xaalis bi ñoo ko moom, ba bu àggee duñ ko sax laajte, dañ koy jëriñoo ci sama màgg ak sama xekkam.
Seydina Moussa nag daal di tuddaat sunu borom, màggal ko, wakiiluwaat ci moom, delluwaat ci moom, gën a yéemu ci xekkama gi nga xam ne gis na ko.
Sunu borom nag leeral ko ne ko mbirum góor gi nag, góor gu màgget gi nga xam ne waxambaane daf koo rey. Mu ne góor gu màgget gi itam dama ko nam ma yërëm, nam ma koo jéggal, ndax li ko fi desee bareetul woon, te li desoon ci dundam yépp daf ko doon jaamu, di tuub, di delluwaat ci Yàlla. Moom góor gu màgget gii nag nga xam ne waxambaane bi moo ko rey, muy gawar bi. Góor gu màgget gii bi muy nekk waxambaane, agresseur la woon boo xam ne bandi la woon, bandi la woon boo xam ne daf daan agressé nit ñi, waaye nag musta rey nit. Benn yoon la musa rey nit. Benn yoon bi nga xam ne rey na nit nag, papay xale bi la lajaloon di ko laaj xaalis. Papay xale bi yoru ko woon, mooy papay waxambaane bi nga xam ne moo ko rey. Mu daal di koy néewal doole ci àll bi, dóor ko lu tolloog li ko waxambaane bi doon dóor ci àll bi, poñe ko lu tolloog li ko waxambaane bi doon poñe, ba noppi daal di ropp jaas yi, daal di rey papay gawar bi. Ni mu ko reyee woon noonu la ko gawar bi reyaatee, jamono boo xam ne gawar bi dafa ñëwaat di ko laaj xaalis. Nga xam ne gawar bi fayu na dereeti papam te xamu ko, waaye góor gi itam fay nañ ko borom, ma daal di koy jéggal nag mu mën a dem aljana. Mu ne man nag sama àtte nii laa koy àttee. Sunu borom xamal Moussa ne ko bàkkaar yépp mën nañ ko jéggale, waaye nit lu mu def moroomam ci lu ñaaw, su amee sens dëgg danañ ko ko fay ci àdduna, su amul sens nag danañ ko ko fay àdduna, fay ko ko àllaaxira. Kon nit ak moroomam lu ñu siq rek, bor boobu ala kulli aal da koy fay. Kon.